Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 8 fan ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru décembre ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi musloo sa ngërëm ci saw mer, di musloo sa jàmm ci sa mbugal. Allahumma inni a'uudu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik. Allahumma inni a'uudu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki dugg ci lislaam ñu wërsëgaleef ko ak fegu ak doylu ci li ko Yàlla jox, kooku texe na. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qad aflaxa man aslama wa ruziqa kafaafa wa qannaahu allahu bima ataah. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 58 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 23 simili, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili, gee 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 12 simili, di so 6 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.